Man rek maa ko am Sénégal. Kii kan la? Kii mooy kan?
Oto champion bi laay raxas, oto aaw.
Oto champion bi. Alaaji Mbay, ñu fekk la ngay dóor waar.
Waaw. Waaw, liggéey rek, waaw.
Ah,
Il faut travailler.
pour lan? Pour gagner de l'argent, pour nourrir, bien manger.
Waaw, pour nourrir. Waaw.
Mais oto bi kooku moom?
Bi oto Ama la.
Ah, oto champion bi moom ngay raxas nii.
Oto champion bi la. Maa la wax loolu, waaw.
Ah gars yi, gis ngeen oto champion bi.
Ama ay noonu sa ginnaaw.
Oto champion bi, Alaaji Mbay, gis nga bu bëreewul mbër day am métier waay. Ñu seeraan ko nu muy liggéeyee. Ñu seeraan Alaaji Mbay nu muy liggéeyee. Mbër day am métier. Bravo Alaaji Mbay, mbër day am métier. Gis nga fay na contact bi. Ñu xool ban après lu muy def. Alaaji Mbay, ñu xool après lu muy def. Mbër day am métier. Mbër day am métier. Nee na oto Ama Baldé lay raxas nii. Gis nga jël na omo bi. Ah, Alaaji Mbay, Alaaji Mbay, félicitations.
Ah mais il faut travailler, yaa ma gën a xam.
Il faut très bien travailler.
Barke Sëñ Bamba.
Amul métier bu bon.
Y a pas de sous-métier.
Y a pas de sous-métier comme on dit.
Maa la wax loolu.
Jaajëf waay Alaaji. Alaaji a ngi ni, ñu ngi koy topp de. Raxas na deuxième pono bi, pono kanam yi lay raxas.
Waaw, ma la jéeri.
Ah, Ama ngi ne di woote téléphone.
Ci loo ne.
Ama ngi ne.
Ñaar naa la.
Ama ngi ne le.
Naka mu.
Ci la ne.
Waaw,
Lépp jàmm.
Li ngay def ni yombul de.
Ama ngi ne.
Faut travailler.
Moo tax ma gëm la travailler rek.
Waaw. Grand, la ngay wax si Alaaji Mbay?
Alaaji Mbay. Xanaa ñaanal ko jàmm ak sutura.
Waaw. Waaw. Aha.
Yàlla may ko carrière bu rafet ndax moom.
Waaw.
Ça fait plus de 15 ans maag moom.
Yéen ñaar.
Mais wax dëgg Yàlla, li ma koy ñaanal mooy champion boo xam ne àdduna yëpp dañ koy dégg.
Dëgg la, dëgg la, amin.
Dama ñaanal entreprise bu mag.
Ak teraanga joo xam ne day law ba képp kuy dund ci àdduna xaj ci ñaxam, di jëriñu ci ñaxam.
Nee na nga ñaanal ko entreprise bu mag a mag. Ah, dëgg la, dëgg la, jërëjëf.
Loolu rek laa koy ñaanal, jàmm. Nit bu amee jàmm ci àdduna rek, defe naa mën naa am lépp li ko dese ci dundam.
Jàmm ak salaam. Ah, dëgg dëgg la. Ah, ñu xool Alaaji Mbay ngoog ba léegi moom si liggéey bi.
Ah, Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Donc mi champion la nag.
Mais Alaaji Mbay, raxas oto ñaata temps lay jël?
Xaaral, maximum 25 minutes.
25 minutes.
Waaw.
Ah, d'accord. Mais lavage am na morning gain copain.
Non, dëkk bi amal loo dundee rek.
Ah, mais copain, waxal secret bi nag gain.
Dëkk bi amal loo dundee rek.
Mais copain, la raxas am na, amul morning?
Waaw, am na xaalis de.
Am na xaalis.
Waaw.
Mais lu tax mu sama copain di deedeelu?
Il faut ngeen ci jàpp nag di indi oto yi.
Dëkk bi amal loo dundee rek.
Ah
Il faut ñu ci jàpp di indi oto yi.
Maa la wax loolu.
ah ah, d'accord.
Amal loo dundee rek. Lépp ay wax la.
Kon tey su ma fa andi woon sama oto pour raxas ko, ñaata laay fay?
Non, yow boo ñëwee doo fay.
Non, mais dama bëgg xam prix pour gars yi bëgg ñëw fii.
Yow boo ñëwee doo fay.
Mais raxas oto ñaata lañ koy fayee par oto?
Oto.
Comme 4x4 bi tey boo ko doon raxasee ñaata la bii?
Waaw, mën nga ko raxasee ay 2500.
2500.
Waaw.
Ah, 2500. Ñaata yoon journée bi, ñaata oto nga siy am? Wala ça dépend rek journée bi ñaata ngay wàccaale?
Journée mën nga am ay, bu neexee ba neex, mën nga am ay 12 oto, 15.
15 oto.
Waaw.
Ah, comme fête bi nii day neex de, fête bi nii.
Waaw, dimanche nag moo gën a kii quoi.
Dimanche moo gën a kii.
Waaw, parce que dimanche moom gars yi dañuy, samedi dimanche moom gars yi dañuy entretien, dañuy raxas rek.
Ah, moo gën a mooy gën a jax quoi. Ah, moo tax gars yi duñu la gis léegi làmb ji dimanche lu bari de.
Non, dimanche yëpp nag. Pourtant maa ngi ñëw laa ma ñëw de.
Ah ah,
Maa ngi ñëw, waaw, mais damay raxas ba 4 heures roog dem.
waaw, ba 4 heures doog a dem.
Fii nga jàkkaarloo ni salle musculation laa ko def.
Ah, gars yi nee na fii salle de musculation la ko bëgg a def. Sama waa ji investisseur la de. Yow ñaata employé nga am?
Donc fii depuis 2017 maa ngi fi.
Ma ne ñaata employé nga am?
Am na 10 employés.
10 employé.
Waaw.
Liggéey bi nu muy demee?
Waaw, dañuy liggéey rek parce que on est famille, famille lañ quoi, famille lañ.
Famille ngeen.
Waaw. Famille lañ, dañuy liggéey rek.
Mais ne ko patron bu metti de.
Non, fii amul patron de.
Ah ah,
Non. Ah, jox Iba mu naan.
non booy, xaaral booy, ataay bi kay xanaa sam waay ngay jox mu naan ngay mu filmer. Sam waay ngi bomb de. Sam waay ngi bomb. Mais Ama, looy wax ci sama copain? Ama, looy wax ci sama
Non, fii mooy moo fi aise yow. Suñu société la.
Ama, la ngay wax ci Alaaji Mbay ñu fekk ko fii si muy job, xam nga dóor waar.
Ah. Non, Alaaji ba mu juddoo ba léegi Joob la xam.
Ah,
Gisoo boobu léegi jàmm lañ koy ñaanal, Yàlla na ko suñu borom defal jàmm.
Dëgg la.
Moom doomu Pikine la.
Waaw.
Dafa war a am fii lu nekk biir Pikine.
Ah.
Wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Waaw, dañuy ñaan nag ñëpp na ko ñëpp ñëw jàppale ñëpp, maire beeg gars yëpp.
Ah ah ah.
Waaw, moom doomu Pikine la.
Kon mbër dafa war a am métier.
Waaw, moom mooy loolu.
Mooy loolu.
Moom mooy lépp, wax dëgg Yàlla. Lu mu jot a am ci àddunaam yëpp daa ñëw investir ko fii.
Dëgg la. Ah. Dëgg la.
Xam nga àdduna moom boo bañ a nit ñi yab la rek utal liggéey.
Ah. Ñu doon liggéey.
Waaw, te moom ut na métier, ut na liggéeyam. Bu ko neexoon nag di wër ci dëkk bi di ñaanaat def lépp.
D'accord. Ah.
Waaye dafa loolu lu ko Yàlla jot a dégg moom la ñëw investir fii. Di ko ñaanal Yàlla ko suñu borom defal jàmm rek.
Grand, la nga wax si Alaaji Mbay ñu fekk muy job, xam nga. Tur bi nan la?
Non mais Pape Seye ku am jom a ngi nii.
Pape Seye, waaw. Waaw.
Waaw, ku bëgg Pikine.
Ah.
Boo xamante ne xaarul kenn si lenn.
Dëgg la.
Waaw, liggéey rek moom moo ko ñor.
Ah.
Waaw, di ko ñaanal li mu sumb nii suñu borom defal ko jàmm rek.
Waaw.
Waaw, ñëpp a gis seen bopp.
Ah.
Parce que nitu nit ñi la quoi, nitu nit ñi la franchement.
Ah, d'accord.
Billaahi.
Mais Ama, est-ce que boo àndee fi sa oto combien di nga fay nag?
Non, damay fay tey fayeeku na ma de.
Ah, day fay. Lekk na sa 2500.
Tey fayeeku na ma. Ah, non, tey fayeeku na ma.
Lekk na sa 2500 quoi.
Dama ne ma tey dara damay fay.
Ah. Ah, day fay. Donc Alaaji sama copain nee na gaañ fay na de.
Ah non, kii day fay kii.
Ah.
La ilaha illallah.
Day bomb lu bari.
Ah non, kii bu la fay da ngay wàcc.
Day bomb lu bari. Day waaj.
Da ngay wàcc ñibbi la ngay bëgg ñibbi.
Gaañ Alaaji mais li ngay soufflé nii nu mu tudd, li ngay soufflé nii?
Ah, li mooy seebi.
Ah.
Mooy seebi Waaw, fii dafa am représentant, am chef d'équipe.
G bi. Waaw.
Représentant kii baa ngi ne la chef d'équipe baa ngi ne Babacar.
Waaw, Babacar moo nekk. Babacar, ziar naa la.
Mooy chef d'équipe bi.
Ah, Babacar a ngi ne mooy chef d'équipe bi. Yow nag?
Grand suñ mbor a ngi nii.
Ah.
Représentant.
Waaw.
Maanaam capitaine équipe bi moo nekk nii, mooy Thio.
Waaw. Coo capitaine.
Moo nekk ci kaw.
Waaw.
Coo tax nga de.
Waaw, ay saa yi mooy loolu, job rek, door waar rek.
Ah, dër waar rek.
Waaw.
Lan ngay wax ci Alaaji Mbay mu ñëw ubbi lii entreprise bu mel nii, lan nga siy wax Alaaji Mbay?
Ah. Waaw. Non, lu baax la parce que alaaj moom war naa mën a am sax lu ëpp lii.
Ah ah, dëgg la.
Waaw. Alaaj borom baax la, borom Pikine.
Ah ah
En tout cas daal ñu koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér ak
ah. Ak teraanga bu bare.
waaw, teraanga bu bëree bëri quoi.
Ah, d'accord.
Job bi moom mooy loolu.
Mooy loolu.
Job kat la quoi, dóor kat waar la.
Jàmm. Alaaji Mbay, entreprise bi nu mu tudd?
Mooy eaux et lavage, te nag eaux et musculation.
Ah, dégguma, waxaat ko, waxaat ko.
Parce que ñaar yooyu ci la ñuy yëngu quoi ñun. Eaux et lavage, eaux et musculation fitness moo nekk nii.
Ah, moo nekk nii.
Ci lañ nekk quoi, bëgg waa mairie bi ñu jàppale ñu ci.
Ah. Waaw.
Soxla nañ seen soutien bu baax daal, parce que ay doom Pikine lañ, fii lañ xam.
Dëgg la. Mais ku wax lavage wax ndox, ndox mi facture bi dinañ cher.
Waaw, ndox mi dañ koy bënn quoi, forage lay nekk.
Ah, forage lay nekk.
Waaw, dañ koy bënn parce que Sénégal léegi dañoo développé.
Waaw.
Sénégal léegi dañoo am ay pompe.
Ah. Waaw.
Ay pompe yoo xamante ne nii boo gasee ay profondeur ay du mat sax 10 mètres, parce que fii dafa jege ndox.
Waaw. Waaw, napp bi.
Da ngay am ndox quoi.
Waaw, da ngay am ndox.
Waaw, da ngay am ndox.
Ah, d'accord.
Parce que fii ngay gis ñëpp ay ndox la woon.
Ndox la non, fii xam naa fii ñaay la woon.
Waaw, ñun fii lañ doon fooyee ñun ñëpp. Waaw, bañ nekkee xale.
Waaw, dëgg la.
Xam nga loolu la quoi. Mais ba yow tamit ñu ngi lay kontaan ci yow bu baax ah.
Non, yow ñoo far.
Waaw, parce que yow mën naa ni yaay capitaine journaliste yi.
Ah.
Waaw, yow lamb da la war a fay.
Mais dëgg la, Yàlla baax.
Parce que dañ lu ne ndax lamb.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que sëñ Bamba dañ lu ne ndax lamb.
Ah.
Ñun fi la ñu lépp fekk.
Dëgg la.
Donte ay xale lañ, mais lu bëri dañ koy fàttaliku.
Ah. Dëgg la.
Di la ñaanal Yàlla mu jug rafet.
Amin, amin.
Liñ ci séntu tamit Yàlla jàppale la si nga am lépp.
Amin. Dëgg la.
Waaw, parce que loolu rek mooy àdduna.
Loolu ma alors am ay promoteur yu la seet si, am naa ne mer nga fanaanoo de wala?
Loolu la quoi. Pour l'instant non, pour l'instant damay laabe moom.
Ah, da ngay laabe.
Waaw, pour l'instant moom damay laabe.
Da ngay daw géew bi ba si kanam.
Damay laabe waaw.
Mais depuis boobu sa copain ngi wax rek.
Gat
Sa copain bi la daan ba léegi mu ngi wax rek.
non, daf ma daan, ma daan ko. Dañoo daanan.
Da ngeen daanan.
Waaw.
Kon da ngeen war a def la bel.
Non, mais tey gars yi léegi dañ ne ma comme que bëre ngeen nga daan ko.
Ah. Waaw.
Ngeen bërewaat mu daan la.
Waaw.
Léegi final bay des yow léegi laabeel ba ci kanam.
Waaw.
Après nga final.
Ah, d'accord.
Xam nga
Mais loxo bi moo ngi tane.
non, tànk bi la woon.
Tànk bi moo ngi tane.
Waaw, mu ngi tane. Mu ngi tane bu baax quoi.
Ah, ndeysaan. Ah. Kon yaa ngi ci finition bi nii.
Waaw, maa ngi finition bi, après biir gi laay jël ko di laay laal.
Ah.
Après pare quoi.
Ah, d'accord.
Pour l'instant damay wàccee omo bi rek.
Nee na day wàccee omo bi. Gis nga oto bi, xam nga bu muy dugg fii sànq melul woon nii. Ama da nga war a yokk sa loxo. Oto bi bu muy dugg fii sànq melul woon nii. Ah, gars yi beral nañ ko loxo de. Ama, gars yi beral nañ la loxo. Alaaji Mbay toujours en œuvre. Nii la de. Mais Alaaji Mbay, xam nga lu ma gisul ay tenue, sa gars yi sol tenue.
Ana tenue yi nag, génneel tenue.
Waaw, dañ kaa yóbbu fóot, dañ kaa yóbbu fóot.
Dañ koy yóbbu fóot.
Waaw. Xam ne fii day gaaw a tilim quoi.
Te mooy loolu la.
Maa indi ataaya, maa doon indi ataaya.
Waaw. Ay, jox ko ataaya bi. Alaaji maa ngi laaj ataaya de. Gis nga oto bi melul woon nii bu muy ñëw fii sànq. Waaw. Gis nga de, loxoti na ko. Waaw. War rek.
Waaye loolu
Yee, fii de su ma fi duggee gaay, fii de su ma fi duggee ngeen TikTok ma nag.
yee
Ah, Alaaji maa ngi naan ataaya, même man sax maa ngi naan.
La ilaha. Ay waay.
Gis nga de. Bari uti leen métier. Bari uti leen métier, bu leen mise wu rek si làmb. Mbëri uti leen métier. La ngay lancé si loolu, mbëri, mbër un, mbër un métier.
Waaw, parce que lamb yàggul.
Aha.
Lamb carrière bi 45 ans la yem.
Waaw.
Xaw ma 46 ans.
Waaw.
Te 45 ans nee nañ yaa ngi sa digg ndaw.
Waaw.
Kon bu fekkee boole woo ko woon ak liggéey, dañuy rafet njort rek quoi.
Waaw. Dëgg la.
Parce que arrivé Yàlla moo ko yor.
Waaw.
Mais yow jàmm da ngay jéem.
Da ngay jéem.
Mën nga bañ a am benn coono nga arrivé. Am lépp.
Am lépp.
Waaw, mën nga daj ay coono bay bëgg a dee.
Waaw.
Say soxla du faju.
Dëgg la.
Waaw, mais rafet njort ci kuy teel a xëy di uti quoi.
Waaw.
Parce que yaakaar nañ ni foofu lay tane. Lamb passion la.
Waaw.
Te sport la.
Aha.
Sport ci jaamu Yàlla la bokk.
Dëgg la.
Mais teewul da nga koy booleeg dara quoi.
Dara, dëgg la.
Waaw, loolu la.
Dëgg la. Donc moo ngi si finition yi.
Loolu la rek.
Moo ngi wàccee omo bi.
Parce que dëkk bi dafa bëri ay action ah.
Ah.
Du ba dëkk bi dafa bëri ay affaire.
Ah. Mu ngi affaire.
Waaw.
Ah, sama waay ji jël na. Nu mu tudd sax?
Coo la capitaine.
Co. Capitaine jël na.
Waaw, capitaine Coo.
Capitaine jël na.
Waaw. Adjoint capitaine ngi nii Ousmane.
Ousmane, Ousmane na nga def? Ousmane ziar naa la. Ousmane da nga sedd de, lu xew?
Non, day doog a ñëw, moom day biddanti rek.
Ah.
Fii day biddanti rek. Yow da ngay bid.
Xanaa mu nga ko jox demande d'explication.
Da ngay biddanti rek. Fii nag
Ah.
mooy électricien bi nga xamante ni Pikine moom lañ am.
Ah. Ah, mooy électricien bi.
Parce que ñu nag moom ñoo yarandoo.
Waaw, taxawal ak moom.
Waaw, te ku ne xam na ne ndox dafa sew.
Waaw.
Comme booy raxas oto nii, du ñàkk yenn saa ndox yi dugg foo xamante ni yow yabaloo leen fa.
Waaw. Waaw.
Léegi moom da ciy am wàll.
Ah.
Comprendre nga? Moom lépp loo xamante fii du garage am ngi fële.
Waaw.
Mu yore employé.
Aha.
Nekk xale bu ndaw, teel a jàng métier, ñi ko bëgg bari.
Dëgg la. Dëgg la.
Xam nga, mais tey jii buñ ko soxlaa day bàyyi lépp ñëw defal ñu lu ñu bëgg.
Waaw. Dëgg la.
Comprendre nga? Ñu koy ñaanal moom tamit li mu bëgg ci métier bi Yàlla defal ko ko quoi.
Dëgg la, jërëjëf. Amiin.
May gërëm ñi nga xamante ne ñoo si jàpp bu baax.
Mooy kan?
Muy sama nijaay Aline Diaw Niang.
Aliou Diaw ñaa sama waay ngi lay gërëm.
Waaw, sama papa Ndiogu Mbay.
Sa papa Njoogu Mbay.
Di gërëm sama nijaay Issa bu baax a baax.
Sa nijaayam Isaa mu ngi koy gërëm.
Waaw, di gërëm bu baax ki nga xamante ne mooy Prince Koumé.
Prince Koumé.
Waaw, kooku liggéey la bëgg.
Aha.
Waaw, booy liggéey da lay jàppale.
Dëgg la.
Parce que dafa bëgg lu mu liggéey. Un travailleur, un travailleur aime un travailleur.
C'est vrai.
Comprendre?
Aha.
Di gërëm ki nga xamante ne mooy Xaadim Jaañ bu Yaasin Koumé.
Ndeysaan.
Waaw, sama xarit, sama doomu nday.
Ndeysaan.
Xam nga, di gërëm bu baax Serigne Diop, borom technopole, borom moto bi. Moom ñëpp ko bëgg.
Dëgg la.
Amul noonu. Am na kàttan macha allah, mais day nuyoo di baale.
Waaw.
Te loolu dafa jafe.
Waaw, dafa jafe.
Ci gars yi nga xamante ne dañuy non, waaw.
Kon moo ëpp Ama.
Mooy loolu moo ko amat neexoon nañ ay jumeaux lañ, dañ leen di jaawale sax.
Waay ay juma la. Ah.
Waaw, di gërëm Xaadim Jaañ bu baax.
Ah.
Di gërëm Prince Koumé.
Ah.
Di gërëm waa Kër Tabax mi di service gauche droite Ndiogu Gueye.
Ah.
Di gërëm Mbacke Kassé, Xaddafi.
Waaw.
Di gërëm Zano sama nijaay. Di gërëm Lamine, xam nga Lamine Samba.
Waaw.
Di gërëm Xaddafi, maa ngi waxoon naa ko.
Waaw.
Di gërëm ñëpp ñi nga xamante nañ ciy jàpp.
Ñëpp.
Waaw, di ñaan.
Mais fii location la wala yaa ko moom?
Non, fii kenn moomu ko.
Waaw.
Boo déggee man la kenn moomu ko, mooy yow mii ci nga bokk.
Waaw. Non, non, place bi da ngay fay mairie na muy demee.
Xam nga ñu waa mairie faa nga fay leen.
Waaw.
Waa mairie faa nga fay leen.
Waaw.
Mais projet bi commencé na fay mairie, mais projet bee ne ñu ngi ñaan Yàlla maire bi accompagner na, jàppale ñu bu baax.
Waaw. Aha.
Xam nga maire bi fi nekk muy Cheikh Diop.
Aha. Mais est-ce que soog nga sa daal seeti Timbo wala maire commune yi?
Waaw, fii maire moo la koy jox pour nga mën liggéey.
Waaw, man est-ce que seeti nga leen pour ñu ut ndimbal ñu jàppale la côté boobu?
Waaw, maire bi fii doog a nekk nii ma instant moom day doog a toog installé gul quoi.
Waaw.
Dañuy bàyyi ba mu féex incha allah, parce que moom sportif la.
Waaw.
Ay projet am sport ci la bokk.
Waaw.
Kon yaakaar naa ni dinañu teg loxo bu baax, dinañ jàppale, ñu koy ñaanal.
Dëgg la.
Di ñaanal bu baax Rama Maki.
Ñaan.
Comprendre nga?
Waaw, sama jigéen.
Sunu jigéen la, ñu juddandoo ak moom, yarandoo ak moom.
Aha. Ku baax.
Waaw, di ñaanal bu baax a baax a baax képp koo xamante ni rek yaa ngi ñuy bëggee ci nu nu mel, parce que man Pikine seen fleur laa fi rek.
Aha. Mhm. Waaw.
Comprendre nga?
Mhm.
Jàppewuñ ma sax mbër.
Dëgg la.
Dañ ma jàppee koo xam ne dama leen di bégal.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Mhm.
Ci anam yëpp.
Vraiment.
Xam nga, di ñaanal sama sëriñ si Aziz Abo Mbacke, Yàlla bàyyi ko fi, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm bu baax a baax, yokku ko.
Mhm. Aha. Amin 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 amin.
Comprendre nga? Di ñaanal ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi ñëw fii di raxas.
Mhm.
Yàlla na oto yi di tilim, di gën a tilim, di gën a tilim, ñuy ñëw di raxas.
Mhm. Yàlla na oto yi di tilim. Mhm.
Jërëjëf.
Amin.
Madame, ay raxas ci kanam nga raxas. Waaw, ok, ci kanam ñëwal ma seere ko.
Mais xam naa ne oto bi moom kenn du ubbi ci biir xool de, parce que lii oto waa ji la. Xam naa ne ci biir moom kenn du ko xool de.
Waaw, non, dañ koy ubbi.
Da nga ubbi.
Ah
Yee, est-ce que loolu Ama dina ko nangu?
non, instant non, dañ koy ubbi, dañ koy ubbi.
Lii salon Ama la de. Yee, lii salon Ama la.
Ñu koy ubbi dawal ko.
Lii est-ce que oto Ama nañ ko ubbi? Ah, man daal du ma dugg, du ma wane li nekk ci biir. Xaaral ma yem fii sama vidéo. Alaaji, kaay tàggatoo. Alaaji, du ma dugg ci biir ak kii bi. Du ma wane ci biir li nekk ci oto bi.
Non, wala bu dara nekkul ci biir nag.
Ah ah, dara newul, mais xam nga boromam newu fi.
Déedéet. Ah non, da ngay dugg. Ah, mooy dëgg nag.
Ah, am na client.
Ah, dëgg alma seet.
Ma xool nu muy wax ak client bi. Ñu xool Alaaji May nu muy wax ak client bi. Am na client.
Soxna si ñëwal. Ousmane.
Am na client.
Non, feneen dugg.
Am na client.
Gat day wàcce. Waaw, xaaral Ousmane dugg, kii dugg nii mu dugg. Jarul dugg, soxna si ñëwal nii. Ñëwal, ñëwal. Coo baax na, coo. Coo dugal noonu.
Ah, Alaaji May am na client. En direct nag lañ ko am.
Fee fee fee.
En direct nee na ko viens.
Soxna si jarul ngay dugg, mën nga def nii rek, dañ koy wàccee rek.
Alaaji May nee na ko viens.
Fee là.
Alaaji May nee na ko viens là. Alaaji May nee na ko viens là.
C'est bon, oui, c'est bon. C'est magnifique.
Nee na ko c'est magnifique. Madame bi yéegal na vitre yi. Xaaral ñu laaj madame. Madame, madame, na nga def? Madame, ça va? Alaaji, jërëjëf.
Waaw, Iba, yow amal jàmm.
Amal jàmm yow tamit.
Waaw, kontaan nañ bu baax.
Yàlla na entreprise bi gën a màgg, gën a kawe.
Yow xeeboo kenn. Yow xeeboo kenn, yow da ngay jël roi des arènes, da ngay jël kuy fayeeku 1000 francs.
Ah, dëgg la, ñoo far.
Waaw, yow t'es exemplaire pour tous les journalistes du Sénégal à la fois de la
Jërëjëf, jërëjëf.
Yow bu tànk bi
Gars yi, équipe bi mënul taxaw ni ma amoon photo équipe gars yëpp.
bàyyi ni
Ñëpp taxaw. Waaw, gars yi taxaw leen, ma am équipe bi yëpp.
Babacar gars yi. Non, Mariama garaaw. Mariama mu ngi ci bureau bi quoi.
Grand, gars yi taxaw ni équipe bi.
Baa ci ñëwoon.
Aywa, équipe bi ah. Waaw, wàcceel boobu.
Waaye tamit dóorkat la de. Waaye moom moo tardé woon. Ndekete lii lay dóoree.
Moo tardé.
La Yàlla kaboo la.
Capot la. Capot la.
Kii xanaa secrétaire bi la.
Waaw, bàcc ma Samba ngi nii, jël nga ko.
Eh, secrétaire, ah.
Mooy secrétaire bi.
Jël nga bàcc ma Samba bàyyi Mamadou.
Waaw, jël naa ko.
Barki démb la ngénte ba mu ngénte daa jeex.
Ah, kenn dootul baasaat.
Barki Serigne Bamba. Non, kenn dootul ngénte.
Ah,
Bàcc ma Samba ngi nii. Puloo ngi nee di yóbbu garaawaay. Puloo.
kulo.
Poñe mi. Ok, léegi léegi.
Ok sama gars yi, jërëjëf.
Alaaji ngi nii, borom baax la.
Amal jàmm Ibra.
Merci.
Waaw.
Dégg nga ñoo ngi toog ak tur bi Bàcc di électricien Ama Baldé.
Waaw, Bàcc.
Bàcc, mun nga présenté wu. Yaay kan?
Man maay Bàcc, di électricien.
Mhm.
Tous les doomu aadama yi nekk ci dëkk bi disponible, ku ma soxla danga may jot.
Waaw. Waaw.
Nekk fii tout près Technopole.
Waaw.
Ama Baldé nag, maa moom dañu yàgg.
Na ngeen yàgg.
Waaw, parce que 2002 ba ma bàyyi jàng, juddu 89, le 29 novembre.
Waaw. Waaw. Mhm.
Ama di 89, ma dëkk Gazelle, moom mu dëkk Cité Police.
Mhm.
Suñu kër buñ génnee dem liggéey, télé bi ci salle bi dama koy tijji.
Mhm. Waaw.
Su ma ko tijjee di xool nit ñi fi dugg nan lañ def ba dugg fi.
Mhm.
Léegi benn jour sam papa tere ma loolu quoi, ne am na kuy laal télé bi, jël ma yóbbu ma ci benn xaritam bu naan Bas, Baye Bas.
Mhm. Mhm.
Gaañu na, Yàlla ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana.
Amin amin.
Mu nekkoon suñu patron, mu dëkkoon ko ñu fàllaay.
Mhm.
Ama Baldé ma ñëw, ñu nekk ko doon ay xale yarandoo foofu noonu. Sama jeunesse yëpp ko ñu fàllaay laa ko defee, fa laa jàngee métier.
Mhm.
Yarandoo ñuy dem di dem di dem ba Yàlla dogal, Yàlla def ci man xam-xam. May liggéey, suñu patron tellement jox responsabilité. May liggéey ba Yàlla ni mu dogalee Ama guy gi bëre. Bañ bëree si lañ tegoon benn taxi. Après Yàlla dogal ba làmb ji jàllee, Ama am benn Ford Explorer. Ford bi paan. Ba mu paanee maa nga daan liggéey. Ama moom ma koy liggéey. Su ma ko liggéeyee ba pare ñëw, boobu papa mu ngi dund. Ama boobu dem na, doon na mag, man doon naa mag, mu ngi bëre doon champion. Yàlla nag mooy xool lu ko neex mu def ko. Day xam ne kii champion lay doon. Nit ñi sax ñi mën a seetlu dëgg danga xam ne kii champion lay doon. Ñuy dem, may liggéey oto bi, ma ko liggéeyee ma ñëw, papa ji daaw ko bàyyi responsabilité. Parce que da ko jàppee woon comme xale, xale la. Xale la ci moom, da koy jàppee comme xale. Bu ma ñëwee indi oto bi, mu récupéré caabi ji. Ne moom fils jox ma caabi bi. Ama ne ko non, oto bi pareegul, affaire yooyu noonu. Mu ree, après ma dem. Si laay demee di dem di dem, Ama ku ne mag la, day wax lu ko neex. Ama ñoo maase man ak moom. Yàlla nag mooy xool nu mu neexee doomu aadama bindee ko noonu. Champion bi mu doon nag, papaam moo ko waral. Li papaam doon champion, di nga jur sa doom, Yàlla suñu borom tànn ci koo xam ne day doon champion par force. Boo ko nangulul da ngay sonn. Modou Lo jëlal Ama Baldé, soo ko jëlul da ngay solo sa bopp. Lu temps bi nag di gën a dem, doole ji di gën a bëri, xam-xam bi di gën a yokk, bëre bi di gën a bënn. Ama ndaanaan la, ndaanaanu làmb.
Dëgg la.
Kenn mënu ko ci làmb. Su bëree dafay neex. Actuellement benn làmb neexul. Man de sentiruma làmb. Actuellement sentiruma làmb ju neex. Benn làmb rek moo neex, muy Ama Baldé Modou Lo. Loolooy làmb.
Loolu mooy làmb ji.
Wallaahi.
Ah.
Ama Baldé Modou Lo mooy làmb.
Mooy làmb ji.
Waaw.
Ah, Ama nu mu meloon bu muy nekk xale? Ku terrible la wala?
Ndaanaan la woon.
Non, ndax dafa terrible bu muy nekk xale, dëgër bopp wala?
Bu baax. Non, Yàlla mooy déggoo ma de. Ni nga mel rek noonu ngay mel ba ba ngay dee. Waaw. Vainqueur. Ca ba ngay xale la ko Yàlla di def ci yow.
Kon Ama vainqueur la.
Ca ba ngay xale la ko Yàlla def ci yow vainqueur. Da nga koy judduwaale ba ba ngay faatu. Yàlla na yéex, da ngay doon vainqueur.
Jërëjëf.
Wallaahi, Yàlla mooy bindee noonu nit vainqueur ca ba ngay xale lay doon. Ba da ngay doonee mag.
D'accord.
Waaw, nit ñi xamante nañ de.
Da ngay jàpp, mais kii mooy bàcc. Xaaral ñu xool ko, moo ngi dem si copain Ama Baldé. Ah, moom mooy mécanicien Ama.
Ak Alaaji Mbay.
Ak Alaaji Mbay.
Waaw.
Ama, lan ngay wax si témoignage bi la sa waa ji defal? Nee na moo sa mécanicien la, sa lépp la.
Yow kii suñu waay
Ñoom ñaar dañoo yàgg bañ nekkee xale ba léegi.
Loolu moom nekkul ay mécanicien, nekkul dara.
Waaw.
Loolu moom lu yàgg la, wax dëgg Yàlla. Moom moo xam ne loolu chaque jour benn wax laa koy cuuc élément poussin.
Ah.
Waaw, yàgg.
Ci élément poussé.
Alaaji.
Ak at doy waar kii.
Ah.
Kii day dugg ci ay fil di génn.
Di fil di génn.
Xam mètre, xam phase.
Ah.
Xam non kii daal.
Ah.
Iba Kane.
Ah.
Kii dafa garaaw de.
Dafa garaaw.
Suñu sànce baa ngi.
Waaw, sànce bi.
Waaw, sànce baa ngi fii, salle musculation lañ ko bëgg a def.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla. Moom dig moom boo nekkee ndaw bëgg liggéey, bëgg lépp.
Waaw.
Na gars yi ñëw jàpp si. Waaw, ñun dañoo ñëw mënoon mu am, mënoon na am visa, yomb na ko.
Waaw.
Tukki yomb na ko. Bu ko neexoon dem. Waaye gëmul, gëm réewam la gëm.
Réewam la gëm.
Waaw, mais na ko gars yi jàppale, maire bi gars yi. Na ñëw teg loxo gars yi, na ñëw teg loxo bu baax a baax.
Mais Ama, yow da nga bëgg Alaaji Mbay, seen relation noonu nu mu demee noonu?
Kii dañoo bëggante maa moom.
Non, kii Iba.
Kii dañoo bëggante.
Waaw.
Naa xam nga maa ngi naan la sama mag bi moo njëkk gis sama champion, waaye kii si la bokk.
Waaw.
Moom dama demoon foofu, mu ne ma toppal nelaw. Yow bàyyi lii, yow ñëwal nii yow.
Bàyyi football bi te bëre. Xam ne yow mbër nga.
Maa moom ñoo kii kermesse démb démb.
Yow kii man la njëkk a daal ci mbapat.
Ah.
Maa ngi moom njëkk a bëre mbapat ci àdduna. Ba Falaay.
Waaw.
Lañ woo.
Waaw.
Ne ko wool sa ñaari doom ñu bëre. Mu woo ma maag Ama.
Waaw.
Ci laa xamee ni mbër la.
Waaw.
Ndax boobu bu ñu nekkee ci mbedd bi, mën naa ko daan, mais buñ jugee bañ jugee ci géew bi.
Waaw.
Man xàmmeewu ma Ama. Xar la ma daane. Ñu génn maa ko kii yow la. Mu ne ma sa papa taxawoon.
Non, kenn du Alaaji Mbay, kenn du Alaaji Mbay. Ama, jërëjëf.
En tout cas daal sànce baa ngi.
Waaw, sànce baa ngi.
Waaw, wax dëgg Yàlla moom.
Kon salle de musculation lay nekk.
Waaw, salle de musculation lañ ko bëgg a def.
Waaw.
Lañ ko bëgg a def pour gars yi xam nga moom sport moom ñëpp koy def. Te technopole bi amul benn salle, te dafa bokk ay nit yoo xam dañuy liggéey di wàcc.
Waaw. Waaw.
Waaw, mooy loolu. Am nañ suñu moniteur, am nañ suñu lépp. Seer Sagani mooy suñu moniteur, mooy suñu lépp.
Waaw.
Waaw, dañuy woo rek. Ah, man daal man lu ma gën a nawee Alaaji Mbay.
Waaw.
Am na visa France, am na visa États-Unis, fépp mu bàyyi lépp. Ne moom dëkkam la bëgg a investir.
Kon dañ koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom teg loxo.
Amin, amin, amin.
Fii def nañ fi ay millions, xam nga lii boo gisee lii.
Mhm.
Parce que defagum nañ fi ay 40 millions, 50 millions. Yoo xam ne dëgg.
Waaw.
Waaw, def na fi lu ne moom, billaay wallaay.
Waaw, dëgg Yàlla.
Ah, budget la, budget la lim.
Waaw, ñaan autorité yëpp ba ñu jàpp ci.
Waaw, ah, dëgg la.
Autorité yëpp ñu jàpp ci.
Mhm.
Xam nga maire yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ak actuel maire bi fi nekk nii muy Cheikh Diop.
Waaw.
Xam mu teg ñu loxo parce que ñun ay doom Pikine lañ.
Cheikh Diop. Mhm. Dëgg la.
Mënoon nañ jël liñ am jéem ko investir ci leneen, mais jàpp nañ ni suñu gox lañ am.
Mhm. Dëgg la. Mhm. Mhm.
Xam nga pour mu gën ñu jàppale, xam ni bu baaxee moom la, bu bonee ñun la, parce que ñun suñu jàng sorewul.
Mhm. Mhm. Dëgg la.
Ñun investir rek lañ mën, te investissement bi nekkul lépp lépp 100% day jógee suñu poos.
Mhm. Mhm.
Dañuy jël li nekk ci poosu Seex, jëw jël li nekk ci poosu Ama, ñëw jël li nekk ci poosu keneen ak keneen, comprendre nga, ñëw def fii.
Waaw. Waaw. Mhm. Mhm. Dëgg la.
Comme xam nga il faut ñu jàppale ñu parce que waaw, parce que loolu rek mooy vision bi.
Waaw, lii moom budget bu lourd la quoi quand même. Dëgg la.
Waaw, fii voie bi voie sportive la.
Mhm. Waaw.
Boo la fi 17 heures fekkoon da ngay jommi, day fees dell.
Mhm. Dëgg la. Dëgg la. Mhm.
Loolu moo tax fii depuis 2017 maa ngi fiy def si ma am.
Mhm.
Def naa fi restaurant, doxul.
Waaw. Mhm.
Ma fiy jaay sandwich. Su ma toogee sandwich ba pare, guddi gi maay lekk sandwich bi, parce que nit ñi duñ fi ñëw di yéen sandwich, dafa xaw a ginnaawee.
Mhm. Ndeysaan. Mhm. Waaw.
Léegi investissement bi nga fi mën a def mooy nga collecter, xam nga, ñaan waa mairie bi ñu jàppale la, accompagner la, nga mën a investir pour sport.
Mhm. Waaw. Waaw. Mhm. Mhm.
Parce que arène nationale bu nekkee nii, EDK nekk ne milieu bi milieu sportif la, xam nga, te dina wàññi lu bari agression yi doon am fi amatu fi.
Mhm. Mhm. Dëgg la. Mhm. Mhm.
Xam nga nit ñi bu ñu jëlee taxi jóge Dakar, bu ñu ñëwee dañ naan nañ ñu may ci lavage bi wala ci salle musculation bi ñu wàcc, parce que mooy ëpp sécurité ci ñoom.
Amadou, c'est vrai. Mhm. Mhm. Waaw. Dëgg la.
Xam nga ñi ñaan ñëpp ñu jàpp ci.
Salle bi nu muy tudd, Ama Baldé lay tudd wala Alaaji Mbay wala Falaye Balde?
Non, salle bi moom ku ne tëll dugg da ngay gis ngan di photo Ama muy ci. Waaw
Fodé du saal, Fodé Doussouba.
Salle Fodé Doussouba.
Fodé Doussouba lañ koy tuddee.
Wala Fodé Doussouba.
waaw, lépp di ko gis, xam nga. Waaw, parce que Ama moom ñun mooy suñu produit, mooy suñu produit, mooy suñu produit final.
Ah ah ah. Mooy seen ambassadeur.
Am produit minime dafa am produit milieu, produit final.
Ah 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 ah.
Mooy suñu produit final. Ñun moom lañ am, moom lañ xam.
Bu boobaa sax mbëru Pikine nañu bàyyi jóge fii dem ay Wakaam ak Dakar di entraîner pour loolu la, incha allah.
Waaw, pour loolu la rek, pour loolu la rek, parce que ñun
Non, moniteur bu mag a mag la.
Ah ah.
waaw, parce que barke sëñ Bamba maa ko yor,
Moniteur sama combat yu bëri bëri moo yor, moo may entraîné.
Moom moo engagé.
Xam
maa ko yor.
Ah.
na mbër moom, xam na mbër bu boorul def.
Waaw.
Di digalee, xam nga moom day doon moniteur
Xam digle, xam nga dafa neex digle. Ay ca soo arrière
So
waaye mooy borom diini.
flexion.
Di mooy borom diini.
dafa fort si diin.
Xam nga tey waaw, am na combat buuse moo buuse.
Mhm.
Dëgg bi yëpp ñooy naan Alaye Mbaye entraîné wu entraîné, man mii laa la wax.
Waaw.
Wallaahi lu muy entraîné man du ma ko entraîné.
Déedéet kay.
Billaay si wàllum suuf ak yooyu.
Non, loolu la.
Ah ah
Franchement mooy loolu.
Non, sport sunu yëf la.
Wax dëgg sport moom da ko bëgg.
ah.
Xëy na nag defet moo war a am ak yooyu,
Waaw
Waaw, non, loolu la rek,
xam nga ay daanu bëaf
waaw.
loolu la rek.
Ah
Waaw, waaw, dañoo
dañoo bëaf.
ah.
bëf. Waaw, dañoo bëf te man ba ma koy daan kenn ba ma.
Dañoo bëaf, daanu bëaf ak yooyu xam
Mais troisième fois bi day am ama.
nga.
Non, final day am, final
Ba luy loolu
Ah, final.
day am, final bay tax sama wisaal,
waaye yow.
Ah.
final bay yokk tax ma wisaal, entraînement nekk sama añ, sama reer, sama ndékki.
Boucher, dégg nga sa copain lu mu wax de?
Lu mu wax?
Ma ne Boucher laay waxal. Boucher, dégg nga lu Alaaji Mbay wax?
Non, kooku baaxuma ci moom, kooku baaxuma ci, bàyyi foog muy wax rek.
Ah
Buusa naka de tàppal la ba ma ko tëjee sama néeg damaa xaaj mu ne wuyaa yooyu.
ah.
Loolu laa ko wax keroog bii su ngóor ma ne ko am laa rey, ma ne ko am laa rey.
Sama gars yi, jërëjëf, kontaan naa. Sama gars yi, jërëjëf, kontaan naa.
Ci ma jàmm si yow.
Mais merci, kontaan naa vraiment.
Waaw, yow ñu lay ñaanal bu baax.
Yàlla na bi muy ñëwaat fii fekk na matériel yëpp mot.
Incha allah.
Ñu penti ko penti bu balaa bi.
Waaw, peinture blanc, incha
Waaw.
Waaw, lépp ñëw, vitrine bi tout neuf.
allah, incha allah, d'accord. Tout neuf, jërëjëf.
Jaajëf.